Ko awee dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rak rak. La ilaha illallah.
Yaay Fallu lii lan la?
Waaw, muy suñu père Khadim Samb woote le 9 février, tëgg ñaari grand combat, mu boole ko ci benn journée. Waaye nag moom, comme boobu ba léegi mu ngi ci programme bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu laaj ko fan la toll ci waajtaay bi. Père, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay gërëm bu baax, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo am fay, Yàlla na la Yàlla fay, parce que bés bi, wax dëgg Yàlla, liggéey nga ci liggéey bu rëy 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 rëy, ndax sol nga sa dàll, yóbbu nga ay leetar, yóbbu nga ay parrainage, dem nga seeti ñi nga xam ne àndoon naa ak ñoom ci kawar gu ñuul ba kawar gu weex ñëw, dem seeti ñi nga xam ne su may jarbaat lañu ak samay doom, dékk leen sa micro, ñu wax ci man lu baax li nga xam ni ci ñoom la nekk. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Lutte TV, di ñaan Yàlla sunu Borom, émission bii nu dëgmal, Yàlla nañ ci dugg ak baa génn ci ak siin, Lamine.
Fan nga toll ci waajtaayu le 9?
Waaw, waajtaay wi nag, sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nga làmb, bànqaas yi nga xam ni mooy tax làmb am, mooy bu njëkk bi da ngay am budget boo ko tëggee, bi ci des mooy nga am licence CNG, bi ci des nga am ay combat, bi ci des nga am lieu boo ko defee, bi ci des nga am avance boo jox comme mbër yi, bi ci des itam mooy nga jaxasoo ak ñi nga xam ne ñooy taskati xabaar yi, nga dugganteeg ñoom. Bu ko defee nag nga door a mën a taxaw. Te Yàlla sunu Borom mi nga xam ne mooy dimbali ci kàttanam, nuy sant Yàlla bu baax, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Serigne Sang Jaañ sama Serigne yépp. Sunu Borom dimbale nañu ba peegal nañu ko. Bi ci des nag mooy bi nga xam ni mooy bi gën a mag, mooy nga tànn koo xam ni kii kenn la ci réew mi, di sama soppe, di sama xarit, di sama président, ma gëm ko, gis programme am. Sénégalais ak sénégalais yi, kenn ku nekk tey ci Sénégal gis nga sa bopp ci réew mi, muy le président Macky Sall. Ma jël bis bi jagleel ko ko. Waaye nag ni ginnaaw Kumba Sàmba, comme ni ma koy waxee, ndax première dame soxna Marème Sall dafay jigéen joo xam ni ji taxawaay ba nga xam ni Yacine Boubou taxawan na ko, taxawaay ba nga xam ni Ngoone Latir taxawan na ko ci ginnaaw Amadou Xureja, taxawaay ba nga xam ni Seynabou Diop taxawan na ko ci ginnaaw Birame Penda Ndiémé, taxawaay boobu moom la am ci ginnaaw président Macky Sall. Moom itam ma ne bis boobu danaa ko ci delloo njukkal, ndax bésu boroom kërama. Kon loolu mooy li nga xam ni moo tax bis bi Yàlla suñu Borom dogal na wéetu nu ci, ndax suñuy bokk yi di communicateurs yi ak sama famille ñëpp jàpp nañu ci, journaliste yëpp jàpp nañu ci, gouvernement Sénégal, assemblée, conseil économique et social, conseil de la République bi nga xam ne Adjaratou Aminata Mbengue Ndiaye moo ko jiite, police, gendarmerie, ñëpp, douane, ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Kenn ku ci nekk am yéene ci man, am yéene ci ki ñu tudde bés bi, ndax wax naa ni bés boo ko tuddee nit te sonnoo ca, nit ña bëgg nañ comme ko tuddee, donte bëgg nañu la. Loolu moo am. Yàlla nag dimbale ma, may félicité kenn koo xam ni képp koo xam ni dénk nga ma sa micro, dinaa ko félicité, dinaa ko ndokkeel, muy Alaaji Njaay 2STV ak famille am yépp laay wax. Di ndokkeel madame Ndiaye, di ndokkeel ay doomam ak personnel am, ndax waxoon naa ci benn rajo ni bi ma sumbee bés bi ci diirub 2 weer, bind naa télévision yépp. Waaye nag Alaaji Njaay moo gaaw ma gaaw, ndax dafa too woo njabootam, woo personnel am, woo ay directeur am, ne leen télévision bii maa Xaadim Sàmba ko bokk. Bu liggéey ci télé ba retraité, mel na ni ci télé yëpp yëpp la liggéey. Kon benn dërëm bu mu ko génne, bañ nañ ko ba xam nga boo seetee benn signature contrat lañ daan def wala ñaar te mësta nekk direct, waaye bii daf ne signature yi Xaadim Samb di def yépp na nekk direct. Xam nga ne bërki démb seetaan nga première rencontre bi ak 20 mbër yi ak famille lamb daje nañu ak sponsor yi, direct lañ ko def. Su ko Yàlla sunu Borom dogalee, dimanche le 2 17 heures ba 18 heures direct lay doon, ndax bis boobu nag ci la ñuy teg trophée président Macky Sall ak trophée première dame ak médaille yi nga xam ni moom la ñuy delloo njukkal 16 lutteurs yi ci des. Bés boobu le ministre sport, sunu xarit, sunu soppe, sunu rakk Matar Ba dina ñëw feggoo ak ministre Cheikh Kanté, feggoo ak ministre Ndeye Saly Diop, feggoo ak ay collègues am, ndax moom ci boppam bés bi moom moo koy présider, ndax mooy ministre sport te jigadiwuñu. Ma di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal ay collègues am yépp, Yàlla sunu Borom def bis bi ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm ci barke yonent.
Yàgg nga fekk ay événement depuis temps ñoom Manga, temps ñoom Mbaye Guèye. Est-ce que mën nañoo xaar Khadim Samb tey le 9 mu def événement boo xamante ne Sénégalais mosuñu ko dund ci làmb?
Waaw, la preuve mooy boo seetee tey ni ma drainé tey ñiy seetaan télévision yi ak rajo yi, may féliciter groupe Sud Communication jiital Baye Omar Gueye, sama rak, sama xarit, sama soppe, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, ndax kenn ku ne xam na ni Sud FM falaa tàmbalee. Waaye Baye Omar bi muy dikk Sud fekk na ma génn Sud, waaye Sud dama caa bokk, am ca ay cër, am ca ay paar, bokk ca kilifa ya ko moom. Kon su Baye Omar ñëwee ñu tànn ko dénk ko ko, Baye Omar saase matériel yépp yu bees, 45 départements yi ak 14 régions yi, foo dem jàpp Sud FM. Dégg ngeen publicité yi depuis presque 25 jours. Sud FM mi ngi koy publicité. Baye Omar it maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ndokkeel waa groupe Sud Communication gépp, di xam ni bis bii ñun ñoo ko bokk, ndax bis bi maag taskati xabaar yépp a ko bokk, maag communicateur yépp a ko bokk. Di nuyu écrivain yi Sénégal yépp, di ca jiital Alioune Badara Bey ak sama xarit colonel Momar Gueye. Di nuyu nag sama famille, samay soxna ak samay doom, ndax ku liggéey ba retraité ni média mel, Yàlla suturaal la, mësoo wax benn gaaf, mësoo indil kër ga ngay liggéey benn malheur, mësoo faa dugal plainte, mësoo faa dugal dara. Say njaboot jàmmal nañ la, rawatina say soxna, perturbé wuñ la ba nga perte mémoire ba dikk mën a wax ay naka sudul noonu.
Événement bi dañ ko def événement bu Sénégalais mosul dund ci làmb.
Waaw, événement la boo xam ni bii bu rëy lay doon, parce que wax naa leen ne man duma promoteur, moi je suis homme de culture, man historien laa. Moo tax culture dama cee juddu fekk ko na ci kattanu Yàlla. Déjà dimanche le 2 dina am lu ma leen won, ndax Faat Njaga doomi jabari booy Seex Ñang sama doom dana jóge Thiès woy lu rëy. Waaye nag ma am sama doom boo xam ni maa ngi koy ñaanal Yàlla na mel ni Michael Jackson te sut kow fan, muy Pape Diouf. Daf ma ne: "Papa, domp ci sot la bokk." Ni ma bis bii Matar Ba ànd ak ministre Cheikh Kanté, ànd ak ñoom ministre yi, ànd ak les marraines d'honneur, muy madame Ndeye Saly Diop, ministre de la femme, présidente nationale mouvement des femmes APR Yaakaar. Munoo bés boobu ñoom Karim Fofana toog, ñoom Dame Diop ministre toog, say xarit toog ak say soppe. Nee na bés boobu dama bëgg a dikk, ñeenti morceau laa bëgg a woy, mosol def ko ñamali ñamali. Le deux Pape Diouf day ñëw.
Face à face.
Face à face bi le deux Pape Diouf dafay ñëw bu àndee ak dogal Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla na sut Michael Jackson fan, waaye Yàlla na ko ëpp ci woy bi ci des nag. Bu ñu ci Yàlla yóbboo ba ñu àgg nag le 9, xam nga ne Adja Xaar Mbay gisatoo ko muy woy, waaye dafay sama mag di sama xarit. Ma bëgg incha Allah Ndey Faatu Njaay, ki ne la Maam Bamba, Adja Sooda Mama Fall ak ñoom Ndey Mbay jiin ma jiin ma Ak ñoom ñëpp, bëgg naa incha Allah bu àndeek dogal Yàlla ñu ñëw di invité képp kuy communicateur traditionnel bu góor ak bu jigéen.
Fatou Guewel.
Bëgg naa ñu ñëw ñu bokk feet gi, feetoo ko. Xam nga ni Maye Ndeb gëj nga koo gis. Te Maye Ndeb danoo dëkk maa ngi moom ca Siin. Bëgg naa mu ñëw bu àndeek dogal Yàlla incha Allah. Bëgg naa daal culture feeñ, bëgg naa askan yu ci ëpp danañ gis seen bopp ci bés bu àndeek dogal Yàlla.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rak rak. La ilaha illallah. Mu la.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rat rat. La ilaha illallah. Mu la.
Yaay Fallu.